أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki groupe wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribaatil xayl, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dañoo bëgg a sumb beneen sumb boo xam ni dañ koy jëmale ci programme wahabiya, maanaam wahabiya fan la déparé ca cosaan la nga xam ni looloo ko tax a am. Xam nga buñ ne fiq fan la déparé, dañ naan mu ngi déparé ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa mu doon jàngalee al islam, ca na ko Jibril laaje alayhi salaam, bu mu ne al islaamu an tashhada an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqimu salata wa tuuti zakata wa tasuumu ramadana wa taxujju al bayta. Léegi fiq foofu mooy balluwaayam ci juz boobu nga xamante ni bii moo ngi yeneen ñaari moroomam, ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde diine ji. Buñ ne aqida fan la déparé, dañ naan mi ngi déparé ci ba Jibril laajee alayhi salaam yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ni ko maa huwa al imaanu, mu ne ko al imaanu an tuumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal qadari xayrihi wa sharrihi. Buñ ne tasawuf fan la déparé, ñu ne at tasawuf moom mi ngi déparé ci mboom it ca xadis ba, te mooy ba Jibril laajee alayhi salaam, ba mu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko maa huwa al ihsaanu, mu ne ko al ihsaanu an taabuda Allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Nga xam ni borom Ibn Ashir bi mu koy wax dani, bi mu ñu koy jàngal dani wa amma al ihsaanu fa qaala man daraahu an taabuda Allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu innahu yaraaka wa diinu di thalathi, diine mooy ñett yii, te mooy al islaamu wal imaanu wal ihsaan. Xuz aqwa uraaka, téye ko, téye ko ci buum yu dëgër. Léegi nag wahabiya moom fan la bàyyi ko? Wahabiya mi ngi bàyyi ko ci pexe mu jan, ay pexe yu xóot yu jan yu bon yoo xam ne yahud yi ñoo ko tëral. Xam ngeen ni àdduna si am nay jamono bi deuxième guerre mondiale jeexee, réew yu am doole yi dañoo séddoo àdduna si, réew yu néew doole yépp ñu coloniser leen. Sénégal xam nga ni tubaab yee ko yilif, Gambie gi Amérique ko yilif, boo demee Mali daanaka sowu jant réew yu néew la ci anglais yi yilif, yi ci ëpp tubaab français bee leen yilif. Boo demee ci réew penk yu ci ëpp américains yi leen yilif wala Angleterre. Yahud yi nag ñoom bi nga xamante ne bii dañoo coloniser àdduna si, réew yu mag yi séddoo yu ndaw yi, ñuy dem di dem ba mu yàgg ñuy am lu ñuy joxe ñu lu ñuy tuddee indépendance, istiqlaal, kenn ku ne am sa sañ-sañ, liberté, dem demal sa bopp. Yahud yi dañ ni lii ñu mos ci réew yi te mooy ñu yilif leen di jël xéewal ya fa nekk. Lu ci buñ jëloon misaal ci Sénégal, phosphate bi fi am, ni ko tubaab yi teg yore seen loxo di ko yóbbu nu mu leen neexe, alali Sénégal ni mu nekkee ci loxoy tubaab bi, wump waa réew mi, tubaab bi yore ko, nga xam ne ñoo ñuy yokkal suñu xaalis rek di ñu ko wàññi. Léegi buñ neen dëgg la di leen rungu def leen ay jaam di jàpp di jaay, loolu bu jeexeet nañ fexe ba ñu téye leen ci wàllu xel. Yahud yi nag ñoom ba njëgee loolu, ñoom dañoo gis ni l'islam, puisque yahud moo gën a jan am xel, gën a bañ jullit. La tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu alyahuda, la tajidanna faw faw da nga fekk ashadda annaasi adawatan, ki gën a bañ nit ñi, nit ñi ki ci gën a bañ, ashadda annaasi adawatan lilladina amanu, nit ñi ki ci gën a bañ, gën cee metti num noonoo jullit ñi, al yahuda, mooy yahudi. Yahud yooyu nag dañoo bindoon benn téere boo xam ne unwaan bi mi ngi tudd kayfa nuxattimul islam, nan la ñuy màbbe l'islam. Moo tax wahabi bi mu ñëwee, te dinaa leen wax maanaam wahabi Jël gum jël li muy doxal lépp ci yahud yi dana leer tey. Boo déggee wahabi yi naan dañuy màbb tariqa tijaan wala dañuy màbb jawahirul maani, màbb seen baatub maam la. Seen maami yahud yi ñoo njëkk a bind téere bu tudd kayfa nu xattimul islam, mooy nan la ñuy màbbal islam. Téere bu mag a mag la boo xam ne mat na 1000 page, yahud yi bind ko ci seen langue anglais. Léegi nag am na ay jullit wala ay nit ñu dégg arab ñu ko firi ci arab. Téere boobu lii la ci yahud yi santaane. Na ngeen déglu bu baax takkaloo gi dox ci diggante yahud ak wahab yi. Yahud yi téere boobu dañ ni li téere bi lu ko tax a jóg, nañ fexe ba point faible yi am ci jullit yi nañ ko gën a yokk, gën koo yaatal. Lépp lu leen di tax a néew doole nañ ci góorgóorlu, te it lépp lu leen di tax a am doole nañ ko dindi. Nañ yokk seenu néew doole te dindi seen point fort yi. Léegi nag ñu indi luñ tudd ay waajibaat. Ñoom yahud yi ni ay am na ay mbir yoo xam ne ay farata la ci seen kaw, yoo xam ne buñ ko matalee dana leen mën a amal liñ bëgg ci jullit ñi, te mooy gën leen a bës ñu gën a jëm suuf bañ a tey jëm kaw. Ba li ci njëkk li ñu war a def pour néewal doole jullit ñi mooy dañ ni inna al ixtilaafaati yumkinu tarkizuha bi taksiri suui zanni bayna al fi'aati al mutanaziati wa nashri al kutub allati tat'anu fi hadihi al fi'ati wa tilka al fi'a. Werante wuute yi am ci diggante jullit ñi, nañ fexe ba appuyer ci bu baax, fexe ba mu gën a bari bu baax. Ñu fexe it ba doxale ñaaw njort ci diggante kuréeli jullit ñi, fexe ba ñuy xëccoo ko xuloo. Ñu fexe ba tasaare ay téere yoo xam ni téere bi dañ ci xas dong ak di ŋàññi fi ab yi ñooy bind téere bi pour ŋàññi fi abale. Déglu leen point boobu bu baax. Wuute yi dox ci jullit ñi, te xam nga wuute mënut a ñàkk ci biiri nit. Wuute nit ñi munuñoo nekk, munuñoo bañ a wuute. Wala yazaaluuna muxtalifiina. Wuute yooyu mënoon nañ koo dund ba dee te duñu yàqal dara, waaye ñoom dañuy ñëw ne gis nga diw mi moom comme que dafa xees, yow mi ñuul jàppewu la dara. Fexe ba taal naaru fitna ci biir nit ñi, dugal tamit ñaaw njort ci suñu biir, fexe ba ñuy xuloo bay bind ay téere. Ci noonu lañ bind taqdisul ashxaas fil fikri suufi. Benn fi a daal di koy bind pour xas beneen fi a. Biñ ko bindee indi ko, am ñoo xam ne ci fi a bi ko bind ba nëgë ni dañuy continuer. Ko ko bind moom dem na làqutu ji, mais am na ñeneen ñu mu ko jox ñu ciy génne ay leçon loo xam ne dañ ko bind indi ko sa réew di xas say maam ak say baay, di xas ñi say waajur jokk woon. Léegi nag ñu jox la ko, def laxas ci nag ay dollar wala ay rial pour nga di ko tasaare, ak lu mu metti metti ci sa xol ak lu mu dëng-dëng nga di ko tasaare, puisque nag yahuud yi moom ku sàggan ba dugg ci seeni loxo moom dañ lay def ni till di aaye ci bëy, nga xam ne bëy lu mag mag bu seenee till sampu xilam dong lay yaakaar. Muy benn point, mooy fexe ba xilaaf bi dox ci diggante jullit ñi ak ñaaw njort gi, ak nag tasaare ay téere yoo xam ni kuréel gii moo koy bind di xas kuréel gële. Taqdisul ashxaas. Pour ma won leen yahud ni mu taqaloo ni mu lënkaloo ak wahabiya. Point deuxième bi mooy aljahlu yumkinu ibqaa'uhum alayhi bi sarfi nnaasi an idxaali awlaadihim fi lmadaarisi addiniyati bi talfiqi al ittihaamaati didda rijaali ddiini wa fatxi madaarisa li tawsiici daairati alxilaaf. Nee nañ fexe ba ak réer ñu fexe fexe ba mu des fi, te buñ bëggee réer yàgg fi ci biir jullit ñi, dañ leen di wëlbati, fexe ba dootuñu dugal seen doom yi, dootuñu leen dugal ci daaray lislaam yi, daaray alquran yi yu diine yi, dootuñu ci nangoo dem. Dañuy fexe ba takkal ña yore daara ya ay gàkk-gàkkal ba ñaawal leen pour nag ñu mën a ubbi yeneen jàngukaay yoo xam ne dañ koy teg ci wet gi pour wuute gi gën a yomb. Su ko defee boo déggee ñu naan xawma kulliyatu lan ñëw, yow yaa nga jàngi Tiwaawan mbaa Tuubaa, mais boo ñëwee sa doom Dootoo nangu sax mu dem Touba wala Tivaouane, puisque lan da nga naan jàngalekat yi nekk foofu amuñu pas-pas bu baax. Tuumaal leen ittihaamu al ittihamaat dudda rijaali diin. Su ko defee nag daal di ubbi yeneen école yu bees, tudde ko xaw ma mahadu, xaw ma lan. Gis nga ko tamaman li wahaabi di def. Léegi muy ñaar, léegi ñaari point yooyu rek, te mooy fexe ba wuute am suñ diggante, fexe tamit ba ak réer nekk fi pour ñoom ñu gën ñoo gën a jekku. Léegi téere ba continuer di digle yeneen yi. Téere ba te mooy kayfa nuhattimul islam continuer di digle yeneen. Ñu ni yeneen yi ñuy def nag gannaaw bu ñaari point yooyu saxee, te mooy wuute ak réer, li ñuy def mooy yalzamu ixyaau nairaat alqawmiya wal iqlimiyati wal lugawiyati wal lawniya wa gayru zalika fi lmuslimin. Nañ fexe ba dekkal, maanaam dekkal rëy rëylu gi nga xam ne moo am ci diggante xeet ak moroom ma. Ko defee kii ni man séeréer laa, kenn du ma yeb, kee ni man pël Fuuta laa, kee ni man naar laa. Dekkal tamit rëy rëylu yi nga xam ni moo am ci wàllu gox goxaan. Kii ni man njaamur njaamur laa, Waalo Waalo du ma sëñu te man sëñu fee dogal maa fi ne. Allugawiya, wàllu làng, kii ni man pël laa, man wolof du ma jiite. Wolof yi ni xoolal pël yi léegi ñuy jéem a nànd nàndulu. Wallaw niya, kii ni nit ku ñuul kii, kii ni ku xees ki. Neen nañ fexe ba loolu ñu dekkal ko. Maanaam xeetu rëy rëylu ga amoon bu njëkk ci nit ñu xamul ña dara, nga xam ne koo bokkulul aw xeet, mbaa koo bokkulul gox bu ngeen dëkk, mbaa koo bokkulul làng, mbaa koo niroowul aw melokaan, dootoo ko teg muy dara. Dañuy fexe ba loolu dellusiwaat. Muy benn. Ñaareel ba ñu ni ñoom yahud yi ñu ni pour buñ bëggee gañe jullit ñi, génne leen ci diine pour mën leen a nootaat, boobu la ñuy def dolli ci bii: yalzamu ishaatu al umuri al arbaa attaaliya: alxamru walqimaaru walbigaau wa laxmu alxinziiri in jahran wa in sirran. Li ñu war a def mooy fexe ba ñeenti mbir yii ñuy bëgg a wax, nee nañ fexe ba mu siiw, tasaaroo ci biir jullit ñi. Bu njëkk ba mooy alxamru, naan sàngara. Bu ñaareel ba mooy carte. Bu ñetteel mooy njaaloo. Bu ñeenteel mooy lekk yàpp mbaam xuux. Buñ ko mënee def nag mu siiw, na siiw, bu munta siiw boog ñu def ko ci secret. Léegi seetal, seet leen wahabi yuun yi. Bu dee carte, seetal Màkka, defar nañ fa salle bu rëy pour carte, ñëpp di ci teg seen bët. Bu dee sàngara, du ma tudd benn tur de, waaye am na dëkk boo xam ne day am na camion bu mag bu gaare ci buntu kër kilifa yi, genn kilifa gu mag. Camion bi mu gaaree, ab leng sax moo doon wàccee kees yuñ bind ci kaw kees gi alquranul karim, nekk ci biir sàngara nekk ci biir. Aywa, biraa oog laxmul xinziir ma ngoog. Léegi bu ñetteel bi ci point yi yahud yi teg pour néewal doole jullit ñi mooy bii. Nee nañ troisième point bi mooy yajibu tad'ifu silati almuslimina bi ulamaihim bi ilsaaqi tuhami bil ulamai wa idxaali ba'd al umalai fi ziyi al ulamai, summa yartakibuuna alxaraama liyashtabiha kullu rajuli diinin indahum hal innahu aalimun aw amilun. Wa min turuqi tadciifi silati almuslimina bi ulamaihim fatxu almadarisi li dirasati atfaali almuslimina biwasitati umalaai alwazarati albiritaniya lilmuxaabarat liyurabbu al atfala ala kurhi alulamaai almuslimina wa bittali yakrahuna al islam. Maanaam point boobu liñ bëgg a wax nee na dafa war nañu ñu néewal doole buum gi takkale diggante jullit ñi ak seeni boroom xam-xam, buum gi takkale diggante murit ak Cheikh Ahmed Bamba, takkale diggante Tidiane ak Cheikh Tidiane Chérif. Yahud yi neen nañuy fexe ba buum googu ñu néewal ko doole ba murit bi Lu mu mën a ñàkk fonk ci waa kër si Ahmad Bamba rek, ñu fexe ba mu def ko, ak lu mu tuuti tuuti. Tijaan beeg lu mu gën a mën a fonk di waa kër Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhum, ñu def ko. Qaadir bi ñu def ko noonu. Te nee loolu buñ ko bëggee, dañ leen di tuumaal, dañuy tuumaal kilifa ya, ak tamit wut ay nit ñoo xam ne dañ leen di fay, jox leen xaalis, ñoom yahud ñoo ko wax, pour ñuy sol yëre boroom xam-xam yi, ba noppi nag di mooy Yàlla, nit ñi di gis. Koo xam ne xoolal, man ci groupe WhatsApp yi ma xam, am na ci benn groupe bu tudd Ahlu Sunnati wal Jamaa ci jamono jii may wax ak yéen, te tey ñoo ngi nii nekk ci 3 fan ci weeru février 2019, nekk nii ci guddi gi nga xamante ni bii 22 heures wala 23 heures pile mooy jot nii. Maa ngi xam ku bokk ci groupe WhatsApp yi bu ñu ci tudde Ahlu Sunnati wal Jamaa, nga xam ne nee na ñooy lislaam leen tax a jóg. Mën naa laa tegal audio koo xam ni day déraillé jenn jigéen ba jaar ca tur wa, wax ak moom wax yu ñaaw, te wallahi du jabaram, du coroom sax, maanaam du waxaaleem sax ku mu bëgg a takk, waaye ku mu bëgg a moyal Yàlla la. Te boo ko fekkee ca groupe ba, ca kilifa yi la bokk. Mun dëppoo tamaaman ak li yéefar yi waxoon, te mooy nañ fexe ñi nga xamante ni bii ay umalaa u lañ, maanaam ñu ñuy liggéeyloo lañ, ñu solal leen mbubbi boroomi xam-xam, te mooy ñu nekk ci groupe yi di organiser naan kii moo yor wàllu fiqh bi, kii moo yor wàllu xadis bi, ba noppi nag ñooña dem di toggoo ay jëf yu xaraam pour am lënt mën a am ci diggante kilifa ga doon jàngale diine ak kii nga xamante ni bii daa sol yére yu mel ne kilifa googu doon sol tey mooy Yàlla. Bu ëllëgee boo gisatee kilifa gu sol kilifa diine gi ak du manti mel, melokaanam dalay daal di jox rek ka nga xamoon mu doon mooy Yàlla. Li yastabiha kullu rajuli diinin indahum hal innahu aalimun aw amilun, pour mu lënt jaxasoo kilifa diine gu ne léegi ñuy sikki sàkk moom est-ce que boroom xam-xam la wala ku ñuy fay la. Amil mooy ku ñuy liggéeyloo, muy liggéey benn liggéey boo xamante ni bii nango. Ñu ne na bokk nag tamit ci ni ñuy fexe ba buum gi takkale wa diggante kilifa yi ak taalibe yi, ni ñuy yolamale buum gi mooy nañ ubbi ay école, ñoom yahud yi nañ ubbi ay école pour di ca jàngal doomi jullit ñi, xale yu ndaw yi, jaarale njàngale ma ci ñoo xamante ni bii ministère bu al Britania al uzma, ministère bi nga xam ne moo yor sax muxaabaraat yi, ñoom ñoo fa yóbbu ay umala pour ñu mën a yar gone jullit ñi ci bañ loo leen boroom xam-xami jullit ñi, bañ loo leen lislaam. Te fii yahud yi liñ ci doon wut am nañ ci lu bari, am nañ ci lu baree baree bari, jaare ko nag ci lëkkaloo guñ lëkkaloo ak wahabi yun yi. Bu ñeenteel bi ci point yi nga xam ne moom la yahud yi tër pour mabbu lislaam, kayfa nuhattimul islam, ñeenteel bi mooy yalzamu at tashkiiku fi amri ljihaadi wa annahu kaana amran waqtiyan inqada bi inqidaai zamanihi. Nañu sikki sàkkaloo jullit ñi ci jihaad, te mooy xeex ci yoonu Yàlla, ni moom ndigal la woon mu lu amoon heure, maanaam Yàllaa ko santaane woon waaye da ko wutuloon heure, heure ba nag jeex na, kon jihaad amatu. Moo tax gis nga wahaabi lu ne lay def ba mu des guerre, xeex. Xanaa ñoom ci seen biir ba suhum daal baynahum shadidun. Point juróomeel bi mooy yalzamu sarfu almuslimina an kulli ijtimain tajmacuhum fi amrin yataallaqu biddin min dikrin wa waadin wa taalimin wa naxwi dalik. Ñu ni war nañoo wëlbati jullit ñi, fexe ba dox seen digganteeg bépp dajaloo boo xam ni dañ koy daje ba ñu cay lijjanti lu aju ci diine ji, moo xam dañuy tudd Yàlla di zikru, moo xam dañuy waaraate, moo xam dañuy jàngalaate wala lu ko niru. Moo tax gis nga wahaabi yu ni ñu bañe gàmm, ni ñu bañe màggal, ni ñu bañe ziyaar, mooy ay ijtimaa yoo xam ne faaw zikru am ca, faaw waaraate am ca, faaw jàngale am ca. Waaye wahaabi yi daf koy bañ puisque yahud yi dañ ko doon tere. Mais woon nañ fexe daal ba jullit ñi moom nañ tasaaroo, waaye buñ dajaloo. Gis nga ko, gis nga lu toll nan la wahaabi yi dëppoog ak yahudi yi.
Bu juróom-benneel bi ci point yi nga xam ne moom lañ teg, jële ko ci téere bi tudd Kayfa Nuhattimul Islam, yahud yi préparé ko nii la: Allazim tawhinu silati almuslimina bil islam bitashkiki fi alaqidati allati alayha madaaru sixati islaami almar'i. Point bu am importance. Nee nañ li war mooy nañ fexe ba buum gi takk jullit bi ci lislaam, nañ fexe ba néewal doole buum googu, yolomal ko, jaare ko nag ci côté sikki sàkkaloo ci pas-pasu nit ki, pas-pas bi nga xam ni wérug lislaamu nit ki ci la aju, nañ fexe ba di ci dugal pas-pas. Ñaari baat yoo wax ñu ni pas-pasam wérul. Seetlu ngeen wahabiya, ku mu waxal dañ naan kooku pas-pasam baaxul. Nga xam ni lañ bindoon ci téere ba Kayfa Nuhattimul Islam, ñoom moom la ñu appliqué, te kat yëguñu ko ndeysaan. Nga xam ni li aqida mi nga xam ni ci la l'islam tegu, nga xam ni ku ko baax lewul sa l'islam baaxul, ñoom dañu koy fowe di ko caaxaane. Nga dégg maam góor mu naan Jawahirul Maani daa fees dell ak wahdatul wujud, ay pas-pas yu bon. Aywa, yow da ngaa fas nangam, yaa ñi nga bokkal pas-pas. Nga gis ni ni ko yahud bëgge woon noonu la ko wahabi yi jote, daal di koy jàllale ci ñi nga xamante ni bii ndeysaan jànguñu te seen bopp feesu. Ndaxte dañu ne woon dañ fexe ba xilaafaat ak jëhlu ñu dugal ko ci biir jullit ñi. Nga xam ni wahabi moo naan li yahud yi yàbbi lépp. Bu juróom-ñaareel bi ci point yi nga xam ni moom la yahud yi tëraloon pour taxtiim al islam, màbbul islam bi, point bu juróom-ñaareel bi dañ ni yajibu al faslu bayna al abaai wal abnaai xatta yaxruja al abnaau min taxti tarbiyati al abaa, wa inda dalik takunu tarbiyatu bi aydina naxnu, wa ida xaraju an tarbiyati al abaai la budda min an yanfasilu an al aqidati wa an altawjih addiniy wa an alsilati bil ulama. Loolu mooy lan? Nee nañ dafa war ñu tàqale, séparé diggante baay yeeg doom yi. Bu bàyyi jëmee nii, nañ jëmloo doom neneen, nañ ci góorgóorlu ba doom yi tàqalikoog seen baay, génn ci seen ronu yar, nga xam ne baay mënatu la yar doomam. Seetlul wahabi yu ni, seetlul wahabi yu ni point bi lu tal nan la ko yahud yi gañe ci ñoom. Maanaam benn xale bu àndateeg baayam amul, puisque dañ lay wan ni la sa baay mushrik la, aqidaam baaxul, yéefar la, biddaakat la, mi ngi nii day màggali, mi ngi nii day gàmmu ji, mi ngi nii dafa am sëriñ. Bu ko defee xale bi daal di génn ci ron yaru baayam. Yahud yi nag ñu ni bu loola amee, ñun ñooy mujj yore leen di leen yar. Bu fekkee nag génne nañ leen ci ron seen yaru baay, su booba ci noonu la ñuy fexe ba aqida bi seen baay yi amoon ñu dox diggante seen diggante aqida booba. Su ko defee orientation bi nga xam moom la leen diine daan orienté, jubbanti gi leen diine daan jubbanti, ñu fexe ba dootuñu ca mën a tee jotati, puisque ka la ko daan jox tàqalikoo ngeen jokkaloo gi ñu jokkaloo woon tamit ak boroom xam-xam yi, ñu daal di koy dindi. Ñetti yëf la ñuy dindi. Bu njëkk ba mooy sa pas-pas, sa yar ak sa kilifa. Léegi xoolal yahudi wahabi yu ni ku ñu waxal pas-pas lañ lay wax, yar moom duñ ko wax. Waaye tamit amuñu nangootuñu ñe dooni sëriñ ci Sénégal nekk seeni sëriñ. Muy juróom-ñaareelu point. Bu juróom-ñetteel bi mooy yalzamu taxtimu salaati aljamaati bi xujjati fisqi al imaami wa idhaari masaawiihi wa bi ithaarati albagdaai bayna al imaami wa bayna alladina yusalluna maahu bi kulli alwasaili wa subul. Nee na julli mbooloo dañoo war a fexe ba màbbal ko, fexe ba dootuñu ko defati, latoo nag naan ilimaan bi dafa nekk fasiq, wala daal ñuy jéem a indi ay gàkk-gàkk ki ñaaw-ñaaw di ko ko taqal, ak di jéem a yëkkati pëndu bañante ci diggante imam bi ak ñi nga xam ne ñoom lay julleendoo, ci façon buñ ko mëne ak moyens yuñ mën a jaare. Léegi xoolal, moo tax beru gi ci jàkk yi, xool ko ni mu mel, beru, xoolal jàkk-jàkkaan yu ndaw yi ni mu baree léegi.
Jàkka-jàkkaan yu ndaw yi, xool nga ni mu bare, ak koo xam ni du julli ci gannaaw diw mukk, puisque lan ab suufi la. Gis nga ni yahud yi ni ñu joxe wahabiya kii lenge yi. Yahud yi dañoo tëral seeni plan, jëkkati ko jox ko wahabi yi, te dinaa leen wax fan lañ leen ko joxe de ak kan lañ ko jox. Yéen su ma waxee li yahud yi waxoon nga comparé ko li wahabi yi ñu di def, da nga gis ni benn la. Li yahud yi tëroon nga dendale ko li wahabi yi ñu di def ci jamono ji, da nga gis ni benn la. Man nag maa lay wax ni la kañ lañ leen ko jox ak fan lañ leen ko joxe ak ci kan lañ ko jaarale, te maa ngi dikk. Bu juróom-ñeenteel bi dañu ni yajibu hadmul maqabiri bi xujjati annaha bidaatun wa yalzamu sarfu nnaasi an ziyarati bi tashkik almuftaali fi kawni makaani alfulaani qabran li fulaan. Juróom-ñeenteel bi nee na xabru yi dañ yi nga xam ne ay kilifa lañ fa denc, dañ ko war a toj màbb ko, buñ ñu waxee ñu ne ay biddaa la. Nga xam ne du woon biddaa de, ñoom yahuud yi ñoo ko sant wahaabi yu ni. Te it nee na nañ wëlbati nit ñi, aaye leen ziyaaraat yi nga xam ni dañ cey jóg di ko dem di dem di ziyaara ji, nañ leen fexe ba wëlbati leen, dootuñu ko def. Te buñ ko bëggee wëlbati, buñ leen ci bëggee wëlbati, dañ ciy dugal ay sikki sàkka ba egg ci ni est-ce que diw sàngam exactement fii lañ ko rob. Buñ ne fii mooy barax bu diw kilifa sàngam, ñu dugal ci sikki sàkka naan est-ce que kooku fii lañ ko rob, est-ce que kii robuñu ko Waalo, est-ce que kooku foofu lañ ko rob, est-ce que nangam ak i nangam. Nga gis ni màbb ay bàmmeel ak xeeb ko lool ak tudde ko biddaa ak di bañ ay ziyaare ak di naan diw sàngam robuñu ko diw sàngam, wahabi yi liñ ci def ci yahud yi lañ ko jële. Bu fukkeel bi mooy nii lañ ko waxe: amma alu rasuli sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an alihi fallazimu altaanu fi nasabihim wa tashkiku fi intisaabihim ila rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Nee nañ bu fekkee waa kër yonent bi la, li war dëgg-dëgg mooy nañu weddi seenu askan wu ci yonent bi. Ñu waxee ñu ne naar yi ko xees rek boo jógee daal di wax ni man na ab shérif laa, nee na nañ fexe ba dugal, nañ jam seenu askan weddi ko ak sikki sàkkaloo nit ñi ni est-ce que exactement kii sëtu yonent bi la. Léegi xool leen lii rek, Màkka doo fa dégg alu rasul te dañ fa dégg alu cheikh, te xam nga kuy cheikh bi? Muhammad Ibnu Abdul Wahab, alu Bassam, alu cheikh. Waaye alu rasul ca Màkka man di dégguma ko fa. Gis nga ko, moo tax gis nga surafa yi niñ xejj ci Sénégal ci kër sëriñ si, ñeneen ñi ci des wahabi yuun yi noonu lañ bañee kuy wax ab sërif la. Te nag ñun Sénégal Yàlla dañoo dimbali ba ñetti tariqa yi fi am, di tariqa suufiya, di bu qaadir, di bu Tiijaan, di bu murid, ñett yi benn bu ci ne ka ca bopp ba sëtu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee bu qaadir, Cheikh Abdul Qadir Jaylaani sëtu yonent bi la ci lu leer. Bu dee bu Tiijaan, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif sëtu yonent bi la bu leer. Bu dee bu maam Cheikh Ahmad Bamba, maam Cheikh Ahmad Bamba silsila way juróom wu góor ak way juróom wu jigéen boo ci topp day teere ji ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Alxaaji Malik Si mi fi nekkal tariqa Cheikh, silsila moom maam Cheikh Ahmad Bamba ñoo bokk menn maam, boo toppee silsila bi day teere ji ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ñenn amu ko ñu dul Sénégal. Tariqa yi nga xam ne ñoo fàkk réew mi ba réew mi lew ba foo la neex dem, ñetti tariqa yi bu ci ne ka ca nekk ca bopp ba ab sërif la di waliyu, moo tax awliya yu bari ci. Beneen tariqa bu ñu fi sos bu mel ne bu wahabiya doo ci gis du am waliyu, ndaxte wuyoo ko sos. Wuyu moom bu sosee wuyu rekk a cay am. Gis nga nag, gis nga tariqa qaadir ñu fonk surafa yi lañ, tariqa tijaan ñu fonk surafa yi lañ, tariqa muridiya ñu fonk surafa yi lañ. Lu ne lañ leen jaral. Foo ci déglu ñu waxal la fa lu fa kilifa def ci sërif ci jëf ju rëy. Man xam naa sëriñu Tiijaan boo xam ni Booba jamono yàgg yàgg yàgg, shérif ba mu ñëwee këram, mu sant taalibe yi nañ indi addiya. Moom sëriñ bi ci boppam 10,000 la am, wër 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 ba làmb ay poosam, 10,000 daal la dajale. Waaye ba mu koy jox shérif bi da doon jooy ndax xeeb loo xeeb jooju addiya 10,000 ca jamono yàgg nag, yàgg na lool, lu gàtt gàtt moom ëpp na 40 at. Aywa, kooku xam nga ni 10,000 ca jamono jooja, yaakaar naa lu 40,000 man ci jamono jii de, yaakaar naa ni 10,000 mënoon na ko. Bokk na ci point yi nga xam ne moom lañ tëral ca téere ba nga xam ne yahudi yee ko bind, al Britania al uzma, tudde ko kayfa nuxattimul islam. Point fukkeel ba ak benn dani: allaazimu ishraabu alxurriyati fi nufuusi almuslimin, fa li kulli insanin ma yuridu min al amal. Nee na li war ñu war koo def mooy ñu nandal nit ñi bañ màndi ci liberté, xollu jullit bu ne am liberté totale, lu ko neex mu sañ koo def. Bu ko defee sa doom daal ni gaasi raan day dem solu ji wahabi, doo ci man dara, puisque dañoo fexe ba nandal nit ñi ba ñu màndi ci liberté ci wàllu lu neex waay def. Seetal lool. Fukkeel beeg ñaar, dañoo wax ni yajibu taxdiidu nasli wa an laa yatazawaja arrajulu bi akthara min zawjatin waxida. Nañ fexe ba yemale njur mi, arrêté ko, freiné ko, fexe ba kenn ku nekk yem ci jenn jabar. L'islam da bañul tanzimu nasl, waaye taxdiidu nasl moom nangu ko. Taxdiid mooy yemale fi, tanzim nag mooy organiser ko. Kii day nef te nef bi du baax ci moom, du baax ci doomam. Nañ seet pexe yoo xam ne dagan na lu ay am njuram mën a soree. Loolu l'islam bañu ko, buñ ko tegee ci yoon yoo xam loraange du ci am. Waaye nañ fi yemale njur mi te rek baat yu tuuti lañ ñu naxe, tanzim ak taxdiid dang. Bu fukkeel beeg ñett te nag ci lay taxawe, dañ ne as sunanu alxasanatu wa fadailu al amali yajibu tadyiqu nitaaqiha. Sunna yi nga xam ne yu rafet la ak yi nga xam ne ay jëf yu bari yu bari tuyaaba la, nañ fexe ba néewal ko, xatal ko, ba ku ci bëggoon a dugg doo ci mën a gis. Boo laal ñu ni la xaraam, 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 biddaa, biddaa. As sunnatul xasana ak fadailul amal, ni ki tey jii toog di tudd Yàlla, laa ilaha illallah, nga bëgg cee def 1000, wahaabi da naan loolu kenn santaane wu ko, biddaa la. Nga bëgg a toog ne Allah, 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 wahaabi ni loolu amul maanaa. As ngóor su tuuti su naqari xel ndeysaan, soo xam ni bu doon mbaam dama naan dañoo dagg geen ba, mooy nekk fii naan am nañu ciy dégg naan loolu mënees na koo def, naan turu Yàlla al ismul munfarid lay wax kat, al ismul munfarid, mu ni laa maana lahu. Nee na ahlul lugha dëppoo nañ ci ni al ismul munfarid ni ki Allah, Allah wala arrahman, arrahman amul benn importance, amul maana. Nga gis wahabi yi ni ñu naane ci mbàndum yahudiya ba fadailul amal. Boo bëggee tam xarit, ay ngëneel yu bari am ci, ñun dañ koy aaye, ñoom wahabi yu ni. Boo bëggee gàmmu, dañ koy aaye. Boo bëggee màggal sab sëriñ wala xew-xew bu xewoon ci sab sëriñ, dañ koy aaye. Buñ bëggee ziyaare, dañ koy aaye. Fu ñu jëlee aaye gi? Ndax lislaam a ko aaye? Déedéet, yahuud a ko aaye. Yahud moo ni as sunanul xasanatu wa fadailul amal yajibu tadyiqu nitaaqiha. Sunna yu rafet yi ak ngëneel yi, jëf yu bari yi ngëneel, nañ ko xatal. Léegi mbokk yi, ñoo ngi taxawal foofu. Lii 13 point la yu dangereux yoo xamante ni bii boo ko appliqué ci nit ki, mën nga ko soppi sax def ko golo wala mbaam xuux. Yahud yee ko tëral ngir rek mën a wàññi lislaam bi, wàññi jullit ñi. Te nag gañe nañ ci lu bari ci jullit ñi de, jaare ko dong nag ci wahabi, mooy bunt bi mu duggee. Léegi wàllu xeet commencé na di dellusiwaat. Kii xeet sàngam la bokk, kee xeet sàngam la bokk. Sàngara si ak carte gi ak njaaloo gi Ak góor jigéen gi ñu commencé di feeñ. Léeg-léeg nga dégg koo xamante ni bii day wax ci audio yi, wax jenn jigéen maag yow ku gën a mën a affaire. Buum gi taqale woon diggante jullit ñi ak sëriñ si, taalibe ak sëriñ si, buum goog yi commencé dañ koo yolomal. Boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi ak awliyaullah yi ñu ngi commencé di ñu leen di dégtal ay baat yu ñaaw yu naqari, di bàyyi ko ci ñoo xamante ni bii seenu njaboot lañ woon wala ñoo jaboote seeni baay sax. Léeg-léeg nga gis doom joo xam ne mi ngi wax ci sëriñ lu ñaaw, te sëriñ boobu muy wax mooy sëriñu baayam, baayam moom xale bi ak i maamam yëpp ci kër sëriñ boobu lañ jokk woon ak i maamam, waaye da ngay dégg ñu koy wax lu ñaaw. Ah, léegi ñu bare bare ci xale yi nga xam ne nañ ay étudiants la ñu jàng, commencé nañ di takfiir ak di tabdi ak tasfiq awliyaullah yi. Ngir lan? Ndaxte yahud yi doon ñoon ko sant kese, ñoo ëf ci ñoom ruuxuk bañ kilifa yi. Léegi amul genn kilifa goo xam ni mucc nga ci mbonuk yahud yi yaag sa njaboot. Te nag la leen ko may ba mën a tas ci biir réew mii di Sénégal gii ñu nekk, ñenn képp la, te mooy wahabiyun yi. Léegi nag danañ ñëw jël nag ki ñuy wax Muhammad Ibnu Abdul Wahab, maanaam digganteem ak yahud yi nga xam ne ñoo bind téere bii, lu tol nan lañ séq ak lan ak lan lañ ci jotagun a def. Danaa ko def benn silsila, du gudd nag, maanaam du bari ay xalaqaat, maanaam buñ ci defee ñaari jataay wala ñett mën naa jeex. Bu ko defee ñu jàll ko dem ci leneen, ndaxte kat ay na dalilu moom ba léegi moom mooy li nga xamante ni bii moo aaye, te nag moom fëgalagul. Lii dañ ko ci kii rek, boo añee ba suur rek nga defar ataaya lay doon rek, waaye wax bi dëgg-dëgg mooy ay na dalilu. Su ko defee ñi fi kopp koppal Muhammad Ibnu Abdul Wahab ba wutal ko usbu boo xam ne nañ usbu jaamu Yàlla la, kii de la ñuy jaamoo Yàlla, te maa ngi ñëw ci moom incha allahu taala, lépp dana leer. Kon nag maa ngi leen tàgg foofu incha allahu taala ba ëllëg ak jàmm. Benn silsila lay doon rek, te mooy jaar-jaari Muhammad Ibnu Abd, maanaam plan bi yahud yi tëral pour màbbu l'islam, dimbandikoo nag wahabiyun yi. Plan bi yahud yi tëral pour màbbu l'islam te dimbandikoo nag wahabiyun yi, ñu dimbali leen ci bu baax. Kon nag tusbixuuna ala xayrin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.